Fastabiqu, rawante leen, alxayraat, njëkkalante leen lu baax. Saa bu Yàlla wax lu baax rek day wax daw leen. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, jàng ngeen ko. Waaye bu dee mbirum àdduna, mu ne jarul daw, famshu fi manakibiha. Àdduna dara jaru fee daw. Booy wuti alal, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Waaye mbir aljanna, fastabiqul xayraat, daw leen gaaw balaa jeex. Allahu akbar. Doomu aadama yi nag, mbirum àdduna la ñuy dawal, mbirum alaxira dañuy dox ndànk, mbaa ñu tardé, mbaa ñu tardé. Wallaay ndeysaan. Aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, aynama takunu, fu ngeen mën a deexee, yati bikumullah, Yàlla dina leen indiwaat ngeen daje jamian, yéen ñëpp su àllaaxira. Inna Allaha, Yàlla, ala kulli shay'in qadir, lépp la man. Ah, ka gaynde lekk, ka dee ci teen, ka dee ca géej ga, ki dee ci ndox, ka lakk, ñëpp yati bikumullahu jamian, ñëpp la Yàlla indiwaat. Aynama takunu, fu ngeen mën a deexee, yati bikumullahu jamian. Moo tax foo mën a dee it, buñ la fa soolee it, ñëpp ay dekkeendoo rek. Buñ la jëlee fi yóbbu la fële it, dekki rek. Yàlla ne fu ngeen mën a nekk rek ma dekkal leen. Kon fu ñu suul sawa, fu ngeen suul yéen a xam. Malaaka mi dana xam fi ñu suul waa ji, dina ko laaji. Su paree ñu denc fa. Bu dekk jotee ma jëli ko indi. Aynama takunu yati bikum allahu jamia. Su ngeen suulee fii nag, xam ne dañ fay fay impôt, bu leen neex ngeen toxal ko suuli feneen. Waaw, bu dee France mbaa Italie mbaa Espagne, nga xam ne fii ku fi suul da ngay fay impôt, néew buy fay impôt, fab leen indi Dakar, ngeen suul ko gratuite. Waaw, alam naj'al arda kifaatan ahyaan wa amwaata, mu doy sëkk. Waaw, ah, ñun de suñu dëkk kenn dafay lempo càlle, bu la fa suulee doo fay dara. Xaw ma nag fii, waaye daal fuñ la suulee rek xayrun. Wa min xaysu xarajta, foo mën a génn, waxoon na ko léegi de, fa walli wajhaka, na nga jëmale sa kanam, shatral masjid al haram. Kon banka sa baram muy ñaar, noonu la de. Wa innahu, te lii la Yàlla wax kat, lal xaqu, mooy dëgg, min rabbika, ci sa borom la jóge. Wa ma allahu, Yàlla nekkut, bi gaafilin, di sàggane, amma taamaluuna, li ngeen di def, li ngeen def, wallahi amul ci lu Yàlla sàggane subhanahu wa taala. Wa min haysu xarajta, waxate na ko de, fa walli wajhaka, jëmaleel sa kanam, satral masjidil haram, ca wàlli Kaaba ga. Mu ne dama ne wa haysu ma kuntum, fu ngeen mën a nekk bu ngeen di julli, fa wallu wujuhakum, jëmal leen seen kanam, shatrahu, ca weti Kaaba ga. Kon ñett a ngi nii: wa min haysu xarajta, wa min haysu xarajta, wa haysu ma kuntum. Wa min haysu xarajta bu njëkk bi mooy nekkoo ci biir Kaaba gi, ndax waxoon na ko léegi, fa walli wajhaka. Boo nekk ca Kaaba ga, bu sa kanam gi dalul ci xeer wi, doo am julli. Maanaam da nga koy dàkk makk wala doo am julli. Boo nekkee ci biir Makka ci boppam, ba tey fa xeer wa nekk. Boo nekkee Madina wala yu demee nekk yooyu, fa wetu fa xeer wa nekk, fa wetu fa xeer wa nekk. Moo tax ñun fii fa wetu fa xeer wa nekk ci lañ bokk. Waaw, moo tax kër goo nekk, bala ngaa toog na nga wut buusal teg ko fa ba mu wan la penku, nga tàmbale julli. Soo ñëwoon fenn xamoo fuy penku it, nga laaj xamuñu penku, da nga jàpp fenn rek daan ne fii la, allahu akbar, julli ga baax. Bu waxtoo génnee ñu ne la du fii de, fii la, gii baax na, waaye boo julliwaatee fii du baax, fii nga jublu. Soo nekkoon ci digg bi julli ñaar, nga ne salaamaaleykum, fii du penku kat, penku bi sa ndeyjoor la, da ngay def nii rek, ñaar yi baax, ñaar yi baax. Boo sëlmaloon toog nag naan subhanallah, benn waaye ne waaye fii nga julli bi ngay jublu, wala boog fii nga jublu bi ngay julli, nga ne waaw, Mu ni fii di penku, julli ga yàqu comme waxtu wi génnagul, nga jublu fam wax. Bu fekkee sa xel jàppul fenn, ñeenti tisbaar ngay julli, benn tisbaar, ñaar, ñett, ñeent, ba am penku nag nga ne boobaay penku. Waaw, loolu mooy ijtihaad. Dañuy bañ nga julli te jubluwoo penku, ndax day yàq julli. Fi penku bi, fi kaaba, fi watu fi kaaba gi féete. Ñun nag penku rek la ñuy wax, waaye léeg-léeg jant bi génne fu dul penku. Lu tax? Li allaa yakuna, ngir mu bañ a nekk, linnaasi, ñeel yahud yi, aleykum, ci yéen, xujjatun, wenn lay, illa allazina zalamu, lu dul ñi tooñ, minhum, ca ñoom yahud ya. Fala taxshawhum, bu leen leen ragal, waxshaw nii, ragal leen ma man Yàlla. Wali utimma, damaa bëgg a matal, ni'mati, samay xéewal, aleykum, ci yéen, wa laallakum, ak it xëy na, tahtadoona, ngeen jub. Yàlla nañ jub. Kama arsalna. Kon benn attee nga noonu ci fiq ak atte bi doon wax léegi wàllu walbati aaya, muy ñaar. Wala ta kama arsalna de, kama arsalna, niñ yebalee, fiikum, ci yéen, rasulan, yonent, minkum, ci yéen. Loolu tam dama bëgg ngeen sant ma ci ak yéen ngeen jub, moo tax ma yónnee leen ko. Yonent bi yatlu aleykum, mu leen di jàngal, ayatina, suñu aaya yi, wa yuzakkikum, mu di leen tazkiya, waxoon naa ko léegi, wa yuallimukumul kitaaba, mu di leen jàngal téere bi, wal xikma, mu di leen jàngal fiq, wa yuallimukum, mu di leen xamal, maa lam takunu taalamuna, lu ngeen xamutoon. Wallaay, mu di leen xamal ci mbiri àdduna lu ngeen xamutoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ni mu fi jóge muy xamle lu nit ñi xamutoon. Ba bisu tey bii am na yum xamle te xamaguñu ko. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Xool nga li mu wax ci tàndarma boo koy dogee. Lenn munta remplacer tàndarma ci dog lu mel ni tàndarma. Docteur yi seet nañ ko ba gis ne tàndarma rek lim man ci dog moom rek moo ko man. Moo tax bu doom juddoo encore ñu koy defal tàndarma. Lii buy door a juddu, butit yi dafay tappaloo, dara demagu ci. Balañ cee def soowu yaayam, muy am ëllëg ay feebari biir, da ngay yëy tàndarma ba mokk, taflit ya nga defal ko liir bi, mu dugg ci biir bi, jaar fu butit nekk, yàng butit yi. Acca, yàngu leen, soow maa ngi bëgg a ñëw. Wallaay ndeysaan. Ñaareel ba la ca njëkk a tege mooy nga raxas sa ween, ne ko juux jox ko ko, mu macc soow mu jaune mi ñëw. Soow mi dugg ci biir bi moom it def na tàndarma ja defoon, jaar fam jaaroon. Tabarkàlla. Su ko defee xale bi tàmbalee nàmp, mën naa am du am feebari biir yu métti ak ay ulcère ak ñoom seen yooyu yi ñu am léegi. Ñun loolu la ñuy am, tabarkàlla, ndax dañoo sob. Sa doom juddu léegi nga wuti meewum bëy léegi sol ko léegi, li ngay def xamoo ko. Parce que li ànd ci meewum bëy, biir bi attanu ko. Soow mu njëkk la attan sa soow mi. Moo tax Yàlla daf koy def, dafa xaw mel ni ndox, oyof, am couleur. Te couleur boobu muy am, li xale bi njëkk a génn ci sobe najaasa, couleur boobu lay mel, donte xale bi nampagul. Docteur yi ba léegi xamaguñ najaasa yi fu muy jóge. Yow tam boo wooree ba ngoon nga lekk juróom-ñaari tàndarma, da nga koy toolal set. Ndaw ku ndaay dañ sawar lool ci sunu soosu. Waaw, set ngay nag ngay yëy. Yooyu bu duggee sa biir bi, te si butit yi da ngaa xiifoon ba butit yi wannante, xuuj, xuuj, xuuj. Waaw, léegi tey nga dégg fi benn biir bu ne xurr. Ba tax dama ñëwee daal di koy dégager ba affaire bi kii, nga daal di mos ndox mu tàng. Gis nga boo tiimee ceeb bi, macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du moom. Wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. Yàlla mu ne kon faskuruni, fàttaliku leen ma, askurkum, ma fàttaliku leen. Ndeysaan, fàttaliku leen ma, ma bàyyi leen xel. Yàlla da nga koy fàttaliku, soo jaaxle woo ko mu ñëw, waaye boo ko fàttee ba jaaxle, boo ko woowee xam. Washkuru lii, sant leen ma, wala takfurun, bu leen ma weddi. Wallaay, washkuru lii wala takfurun. Li jar sant Yàlla bëri na lool. Ah, washkuru lii wala takfurun. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen ñi gëm. Benn na ngoog de, wallaay, tey day digle istainu bi sabri, dimbandikoo leen muñ, wasalaati ak julli. Li la jafe ci say jikko nga defar ko, li la jafe ci mbirum àdduna, sa gaaw a mer gi, sa naqari deret gi, sa yëg sa bopp gi, sa bëri tiitar gi, soo bëggee mu dañ, wastainu bi sabri wa salaati. Muñ moo ko mën a dindi ak naafila guddi. Salaatu fii di julli juróom naafila la. Ba naqaree deret, ku wax nga mer, da ngay muñ tey naafila guddi, lee mu dañ ba dootoo mer. Ab jullit du gaaw a mer, loo wax rek mu ne mu fuus nga jaay da ngaa mer nu këj, loolu day tas kër. Borom kër du mer, day ree rek di muñ ndeysaan, waaye mer rek. Inna Allaha, Yàlla, na ngeen xam ne maa sabirin, mi nga ànd ak muñkat yi. Yal na Yàlla may ñu tawfiq. Ak si nañ fi ñu koy taxawale ndax
Suratu Baqara aya 153 wala boog 153. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor te nangul leen seen koor. Ñu ngi woon ci suratu Al-Baqara, fi suñu Borom tabaraka wa taala di waxee: ya ayyuha alladina amanu stainu bissabri wassalaa, inna Allaha maa sabirin. Ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen dimbandikoo muñ ak julli, te ngeen xam ne Yàlla maa sabirin, mi nga ànd ak muñkat yi. Foofu la ñu tolloon démb wala boog barki démb. War a door a tey ci aayab 154. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat, bal axyaun walakin la tashcuruun. Loolu suñu Boroom dafa am lu muy tere fii ñi gëm Yàlla, mooy doomu aadama su génnee àdduna ci li ko neex, bokkut ak su génnee àdduna ci li neex Yàlla. Moo tax doomu aadama war a sàmm ak dundam ba bu dee dee, mu dee ci li neex Yàlla. Moo tax nit di wax inna salaati wa nusuki wa mahyaaya, waaye ne wa mamaatiya, dee ci li neex Yàlla. Ki dee ci li neex Yàlla nag la Yàlla wax ne deewut. Wala taqulu, bu leen waxati, liman, ci waajoo xam ne yuqtalu, des koo rey, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, amwaatun, ñu dee. Dégg nga mu ne ku ñu rey ba noppi ne bu leen wax ne dee na. Ku ñu rey, yuqtalu ba noppi ne bu leen wax ne dee na. Kon ki ñu rey ci yoonu Yàlla, pour Yàlla deewut.
Waaye képp koo xam ne dangaa dee ci lu dul yoonu Yàlla, kooka daa dee, kooka dafa dee. Moo tax ñooñu nga xam dañ leen rey ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, deesu leen sang, deesu leen sang, duñ leen sang, duñ leen sang, dañu suul noonu rek. Aleykum salaam. Yonent bi nee na bu yemal xiyaamatee, seen góom yooyu ñu leen gaañoon ba muy génne deret, misk lay doon, misk lay doon. Moo tax nee na ba ñu reyee Jaafar, ba ñu ko laajee suñu borom ne ko loo gën a bëgg, mu ne dama bëgg ñu delloowaat sama roogi ca sama yàpp wa, ndax ñu reyaat ma mu ñëwaat, ndax xam nañu loolu ni mu amee solo. Mu ne kon bu leen wax ne amwaat, bal na ngeen wax ne ahyaa, ñooñoo ngi dund ba léegi, walakin waaye yéen nag dund googee laa tash'uruuna, yéen du ngeen ko yëg. Du ngeen ko yëg gii nag mbokk yi dina coow lu bari. Gaañaa ngi dund mais yéen du ngeen ko yëg, dina coow lu bari. Ndax léeg-léeg da ngay jàpp ne kun suul rek fuuti nga. Boo demee ci téere yi wax ci wàllu ziyaare ay xubuur, werante day bari lool. Yow mi gëstukat nag boo gisee may wax lii mooy bul ci jël benn version rek daal di wéy, ndax Yàlla fii def ne bal ahyaun walakin la tash'urun, gaa yaa ngi dund mais yéen du ngeen ko yëg. Ma ne kon loolu jar na tey bu baax te di ko gëstu ba xam version yi ci gaa yi di wax yépp. Ndax jenn waay dee na te mokkal na alquran, ñu rob ko, benn jigéen ne maa gis saar ya di nocceeku di dem, ma ciy teg sama bët ba mu des Baqara ak Al Imran. Loolu hadiis bu wér la. Te waa dee na ba ñu sool ko, jigéen ji mën a gis saar bi di jóge ci dënn bi di yéeg ci asamaan si ba mu des ñaari saar. Loolu kenn mënu koo layal. Ñaareel ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana toog mu yàgg mu ne fay leen Jaafar, jaar na fi léegi, te booba gajj nañ ko jaasi ba ñu denc ko. Daana ko wax ak mbir yu demee ni ko yooyu bare bare. Moom ci boppam nee na bu ajjuma bu ngeen waxee allahumma salli ala Muhammad wa sallim, Yàlla daf may wan seen julli yooyu ma fay leen, te moom mi ngi ci biir bàmmeelam. Kon yooyu jara bàyyi xel la te di ci teey. Waaye defe ne kun suul rek salaamu aleyka, léegi ay suufa fa des ak ay yax yu funux, loolu ëpp nay wax. Ci bàyyi xel bu baax. Walakin la tash'urun, waaye yéen du ngeen yëg dundu ko. Wala nabluwannakum, daañu leen nattu. Wala nabluwannakum, daañu leen nattu, bi shay'in, ci tuuti, min al xawfi, ci ragal. Yàlla mu ne danaa leen nattoo tuuti ragal, ngeen tiit, tiit seen mbir, tiit mbiri yeneen, dee wala ñàkk, min al xawf. Léeg-léeg ma teg leen ko. Wal juu, léeg-léeg ma teg leen tuuti ci xiif. Waaw, jékki-jékki dara du am, bekkoor bi am, nawet ñàkk am, ak yu demee ni ki yooyu. Wa naqsim min al amwal, ak alal ji wàññeeku. Léeg-léeg ma nattoo leen économique bu daanu, tabarkàlla, ngeen retraité wutub oto muy paan rek. Léeg-léeg ma nattoo leen ko. Mu ngoog. Wa naqsim min al amwal wal anfusi, ak i bakkan it nag. Léeg-léeg ma jël ay bakkan rek ngeen bëgg lool, fonk ko lool, ma jël ko. Wa samaraat, ak meññit. Léeg-léeg ma xañ leen garab yi meññ wala tool yi meññ. Waaye yooyu yëpp, wa bashiri sabirina, bégalal ñi muñ, bégalal ñi nga xam ne su ma leen nattoo tuuti xiif ñi muñ, su ma leen nattoo ragal ñi muñ, su ma wàññee seenu tuut ñi muñ, su ma jëlee seen mbokk mu dee ñu muñ, su ma leen nattoo ci meññit ñu muñ.
Mu nekkoon wa bashiri sabirin, bégalal muñkat yi. Muñkat yan? Allazina, muñkat yi nga xam ne isa asaabathum, bu leen jotee, musibatun, musiba. Wolof tekkiwut baat boobu, musibatun, musiba, wolof tekkiwu ko. Musiba mooy loola dal rek. Loola dal nag léeg-léeg day neex, léeg-léeg day naqari, waaye arab moom musiba la koy wax. Wolof nag saa bu ni musiba mooy neexut. Waaw, diw musiba da koo dal. Te musiba baat bi mooy dal na la rek, asaabatkum musiba. Bu leen musiba dalee, qaalu, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñoom loolu la ñuy wax. Wolof nag day waaru fu koy wax, day wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fekk ne boo koy wax da ngaa war a wax ci wàllu gëm ne inna, ñun, lillahi, Yàllaa ñu moom, wa inna, te ñun, raji'una ilayhi, ci Yàlla la ñuy dellu. Moo tax muy jël par kenn ku deele lii ngay wax, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee nañu Omar ibnu Xataab moom lu ko mas a dal rek mu ni alhamdulillah. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ñett tax na lu ko dal rek mu ni alhamdulillah. Ci ñett yu mel ni yi ñu weesu, lu ko dal te dalul ci diineem mu ne garaawul. Lépp lu ko dal te dalul ci diineem mu ne ah, garaawul. Su fekkee ne dalut ko mu mel lu weesu lam meloon bu njëkk, mu ne alhamdulillah. Bu fekkee ne feebar la, mu xam ne Yàlla da ko cay fay, mu ne alhamdulillah. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim la Yàlla tëje ay ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na bu doomi jaamub Yàlla faatoo, Yàlla day wax malaaka yi: jël ngeen doomi sama jaam bi? Malaaka yi ne ko waaw waaw. Mu ne jël ngeen meññitu xolam? Malaaka yi ne waaw waaw. Mu ne waaw, baayam lu mu wax? Ñu naa sant na la de, ndax yaa ko mayoon jël ko. Nee na it inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax xam na ne fii doom ji ñëw fi lay ñëw. Yàlla ne malaaka yi kon nag dem leen aljanna, ngeen tabaxal ko fa ab néeg, ngeen tudde ko baytul hamdi, ngeen tudde néeg booba baytul hamdi. Hadis boobu imam Ahmad nettali na ko ak Tirmisi. Moo tax kon ku deele da ngay bañ a yuuxu, da ngay wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jooy nag moom dagan na, sa doom dee mën ngaa jooy, mbaa sa mbokk koo deele rek mën ngaa jooy, waaye yuuxu nag moom daganut. Wuy sama ndey daganut, fan lañ jëm daganut, ñàkk nañ daganut, déedéet. Mën ngaa jooy rek fomp say rongañ, parce que am na ko ko ñàkk jooy ko. Yonent bi ba Ibrahima faatoo doomam jooju dafa jooy, saxaaba yi ne ko ah, yow da ngay jooy? Mooy leen waaw, yërmande la bu Yàlla def ci xol, waaye li bët yi jooy day taxul làmmiñ wi di wax lu naqari borom. Al aynu tadma'u wal qalbu yaxzan wala naqulu illa ma yurdi rabb. Tabarakallah. Yàlla nee na ulaayika, ñooñu nga xam ne su ma leen nattoo ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alayhim, yàlla na nekk ci ñoom, salawaatun, xéewal, min rabbihim, bu tukkee seen borom, wa rahma, ak yërmande. Wa ulaayika, te ñooñu, hum, ñoom dong, al muhtaduna, ñoo jub. Luñ ci Yàlla boole. Moo tax benn jigéen daa faatule jëkkëram, yonent bi ne ko da ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla, Yàlla nag ma oyofalal sama musiba mi. Waaye yonent bi daal di koy denc. Mu ne ah, man de Yàlla woyofalal ma sama musiba. Waaw, bi ko yonent bi dencee, mu ne musiba mi woyof na léegi, ndax jëkkër ja ma ñàkkoon day xam naa ne jii day c'est bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar bi indiwaat beneen atte kon tey, muy Safa ak Marwa. Safa ak Marwa ñaari doj lañ ñu nekk Makka, dañoo dékkërle. Kaaba gaa nga nee ci sa càmmoñ, Safa mi ngi nii, Marwa nga nële, seen diggante xaw a sore, am benn descente ba fa nekk. Suñu yaay wala suñu maam Hajara, ba doom ja jaaxlee ndox, ca ñaari xeer yooyu la doon yéeg di séentu ku am ndox.
Bi muy yéeg fii day yaakaar ndox, ba muy yéeg fee muy tiit doom ja, muy diggante ragal wala boog yaakaar ak ragal, mu nekk ci diggante boobu. Ku aji Màkka ku nekk, Yàlla na la def ko, dundale ko sunna soosee. Waaye nag yahuud yi dañ ko daan def. Bi lislaam ñëwee, saaba yi ne ñoom duñ ko def, parce que ñii ay yahuud lañu, li ñuy def ñun waruñu ko def. Yàlla ne déedéet, ñoom moomuñu doj yi, moomuñu jaam yi, man maa moom doj yi, maa moom jaam yi. Kon nag sañ ngeen koo def. Moo tax ku dem Màkka ku nekk da ngay daw Safa ak Marwa, jóge fii dem ca bële, tàmbale ci Safa dem ci Marwa, jóge ci Marwa ñëw ci Safa, ba muy juróom-ñaari yoon. Am na ay sunna nag ak ay yuñ fay tere ak yoo xam ne mooy charte ya, yooyu yëpp am na ca daw Safa ak Marwa. Loolu la Yàlla di indi ci beneen atte fiq ci Suratul Baqara. Yàlla nañ fa dem ba baagante ko ñun ñëpp. Waaw, buñ njëkkee tudd alaaji. Yàlla nee na inna Safa, naka doj ba ñuy wax Safa, wal Marwata, ak doj ba ñuy wax Marwa, min sha'airillahi, mi ngi bokk ci barabi jaamukaay Yàlla yi nga xam ne ci lay santaane ñu ko fay jaamu. Fa man xajja, képp koo xam ne ziyaar nga albayta, Kaaba ga, muy aj Makka, aw i'tamara, wala nga umra, fala junaha alayhi, amul bakkaar ci kooku, an yattawafa, mu baagante, bihimaa, ci ñoom ñaar, an yattawafa, mu baagante, bihimaa, ci ñoom ñaar, dem yéeg ca bële, wàcc yéeg ca bële, wàccaat yéeg ca bële. Boo noppee nga wàññi sa kawar bu fekkee da ngay umra. Wa man tatawwaa, ku coobarewu nag, ku coobarewu xayran, def lu baax, fa inna Allaha, na xam ne Yàlla, shakirun, ku sant la, alim, ku xam la. Maanaam boo defee la Yàlla farataal ci yow foofee ba noppi nag yokk ca leneen loo xam ne kenn farataal ko ci yow, Yàlla shakir la, Yàlla alim la. Li nga def kontaan na ci, dina la gërëm, te xam na ko, subhanahu wa taala. Loo waral ñu leeralal saxaaba yi ne leen sañ ngeen ko wër, sañ ngeen caa baagante, yéeg ca doj wala yéeg ca wér. Yàlla nee na inna allazina, ñi nga xam ne nag, yaktumuuna, dañuy nëbb, maa anzalna, lii ñu wàcce, minal bayinaati, ci lay yu leer, ñu di ko nëbb nit ñi, wal huda, li ñu wàcce ci njub, ñu di ko nëbb nit ñi, min baadi ma bayyannaahu, ginnaaw bañ ko leeralee, linnaasi, ci nit ñi, fil kitaabi, ci téere, ulaika, mboolem ñii di nëbb xam-xam boobu, yal'anuhumullahu, Yàlla rëbb na leen. Ñépp ñi nëbb xam-xam boobu, Yàlla rëbb na leen. Moo tax yonent bi di wax ne, alayhi salaatu wasalaam, ku am xam-xam boo ko nëbbee ba àllaaxira, Yàlla day wut laab yi ñuy laab fas yi, mu nekk weñ gu tàng ca sawara, ñu laab la ko, yow mi nëbb xam-xam, yow mi nëbb xam-xam. Waaw, man ataahu llahu ilman fa katamahu aljamahu llahu bi lijamin min annaar, wala bi lijamin min naar. Moo tax xam-xam kenn du ko nëbb. Léeg-léeg nga wax ko foo xam ne fii kenn soxlawu ko fa, waaye boo ko nëbbee du baax. Léeg-léeg nga àgg foofu, da ngay xam ne lii boo ko waxee du neex.